Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak yéen, comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek, di leen indil benn ci tegtali gént yi ngir ngeen mën ci am ak gindiku ci suñu kéemtalaay kàttan ci xam-xam. Tey nag dañ leen indil gént weñ, comme weñ yi ñuy tëggee. Ñaara dana tekki alal ci ak wàll, dana tekki gudd fan, dana tekkit mbir mu dëgër. Ku gént di gas pax di ca génn ay weñ, loolu wërsëg wu muy am la ak lum doon sàkku di ko jot la, wala ay pexe yum doon def yu jàppandi la. Ku gént nag du ruyal weñ ci sawara, wala comme ni ko tëgg yi defe di tëgg ak weñ ngir mu nooy. Loolu ñaare yi nga xam ne dañuy faral di sikar tur Yàlla dinan faral di ko gént muy ak wulli akum nooyal ci lu jëme ci wàllu tasxiir wala tàggat dara. Ñaare yu mel noonu dana koy dikke ci gént. Danay dikke ci géntit ñaare ngay sàkku dara lu dëgëra dëgër, ngay gént di ko dóor ngir mu nooy, mu dikke la gént weñ kom noonu dana koy faral di dikkee. Ku gént weñ gumu laal weñ googa nooy nepp, loolu dana tekki mbir muy nooy ci yow, mbir muy sotti ci yow, aajo juy faju ci yow. Bu fekkoon ne ku dugg xalwa la wala ku ne ci riyaada, booba mën na génn. Lu mel ni lenn ci tur Yàlla yi dana koy faral di def, lu mel ni jalaal, moom ñaare ku koy faral di gént. Mën nga gént sax sa yaram wi di tàkk mel ne sawara, wala lépp loo laal mu nooyi nepp wala mu lakk. Loolu jalaal, ko xam ne jalaal du ko dugg bu baax a baax. Gént yu mel noonu dana koy faral di ko gént. Ba tey ku gént di dajale ay weñ yoo xam ne bu leen di dajale day am yu ko ciy xoos wala yu ko ciy dagg, loolu dana tekki mbir yoo xam ne bala sotti ci moom dana ci am ay jafe-jafe, wala muy alal yoo xam ne day ànd ak cat, day ànd ak cat. Loolu dana koy faral di ko tekki. Ba tey ku gént di yëy weñ, gént nag noonu la la mën a dikke, waaye ku gént ñaare di yëy weñ di ko sàqami, loolu dana tekki naqar, dana tekki naqar ci moom, dana tekki ak naqar ci wàll woowu. Ba tey ku gént lu mel ne sa yaram wi doon weñ, nit ñi di ko dóor du dugg wala xeet yu deme noonu, loolu ñaare mën naa tekki gudd fan, mën naa tekki kaaraange ci kooka, ci boroom. Kon mbokk yi, loolu ab tënk la ci rek ci weñ, nga xam ne waxtu boo ko géntatee rek da nga xam lum lay junj. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.